Fekke lépp. 1971, man, xalaatal. Wally, yow yaay kenn ci Sénégal koo xamante nii, billaahi wallaahi wa taalaahi, boo bàyyee woy fecci kóllëre. Wally Seck, Wally, boo bàyyee woy, fecci kóllëre, parce que xoolal, sa waajur la, du ci yow de. Yow par force la, par force da ngay woy, par force la. Mu neex la, mu naqari la, mu neex la, mu naqari la, da ngay woy. Xam nga lu tax? Fi affaire yi jaar la, Wally, fi affaire yi jaar la. Papa Thione, Mapenda Seck, Assane Ndiaye, Kéba, Ousmane, ñëpp, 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 ba ci grand, suma grand frère nga xam ne maa ngi moom, Serigne Touba moo ñu gën a boole, Mor Dior Seck. Mor Dior Seck, Wally, moomuloo sa bopp, par force yow da ngay woy. Te billaahi wallahi wa taalaahi, su ma nee la par force da ngay woy, yow par force da ngay woy, parce que leneen loo defati, leneen loo def fecci kóllëre. Sa papa ngay représenté, man rak. Ñun dañ lay déglu, dañ lay déglu, te par force dañ lay déglu, kenn mënu ci dara. Te par force li nga bëgg ci musique di nga ko am. Man maa la ko wax, su ma la ko waxee rek gëm ko. Xoolal ni nga ko jàppoo nii guddi yu mujj yi, barki sëñ Bamba, boo ko jàppoo foofu nekk nga bàyyi musique gu Sénégal ba pare, parce que ñi fi nekk ay junni at yoo xam téeméeri at. Xoolal, def nga ci musique gu Sénégal loo xamante nii yóbbu nga ko fu. Xoolal, affaire yi du ay titre de. Ñun xam nañ titre yi fi mu jógee, Wally. Ñun xam nañ disque d'or yi niñ ko fi, yooyu yëpp ñun xam nañu nu mu demee ba pare, xam nañ ñi am vrai disque d'or tamit. Yow, Sénégal mooy sa disque d'or, wayal sénégalais yi mooy sa disque d'or. Fàttalikul bëccëg bi sa papa njëkkee taxaw nangu micro na la ma maay booy, dama nga jàngiwaat, nga dem jàngi ba mokkal, prouvé. Moo tax bu demee wane ginnaaw, da nga fi war a toog prouvé. Loolu mënoo ci dara, loolu actualité la rek. Sumbulu, Sumbulu toogoon na fi, Sumbulu Bàccili toogoon na fi wax fi. Partagé leen, partagé leen rek ñu waxtaan. Sumbulu Bàccili toogoon na fi wax ci, xam nga, lu jëm ci civilisation. Sumbulu, ñu dal ci kawam. Sumbulu Bàccili, ñu dal ci kawam. Biñ dalee ci kawam, man mi bokkoon naa ci ñi génn défendre ko, ne leen sama waajur sax man day def li Sumbulu wax noonu, man mi sax daf may dal, parce que xam nga ignorance. Fii la ma affaire yi. Sumbulu Bàccili, ay théâtre, ay théâtre. Léegi ñun Sénégal dañu war a jël maanaam li am importance muy xeex bi ñu nekk nii, yee di ko, xam nga, di ko jëndee ay wax yoo xamante ni wóor nañu ne, wóor nañu ne, wóor na wóor Yàlla ne guddeeg bëccëg ñi ngi koy waxtaane seen biir néeg yi, mais dafa génn rek ci mbedd mi ba pare ci théâtre, ndeysaan, théâtre, théâtre. Gars yi, nañ jéem a changer suñu Sénégal, man. Nañu jéem a def lépp rek pour changer suñu Sénégal. Te niñ koy changer mooy, xolal, ku nekk rek nangul sa moroom ci benn affaire. Ku nekk nangul sa moroom ci benn affaire, di wax, di wax dëgg ci moom, di jëf dëgg ci moom, ba pare di dox léppi dëgg. Bu ko ku nekk nangulee sa moroom, après ñun du ñu am benn problème. Maanaam hypocrisie nañ ko génne suñu biir li ñuy waxtaanee. Sama mbokk ñeeño yi, yéen seen bopp, xoolal, xam ngeen ne Soumboulou théâtre la doon jouer, mais dañoo toll ci jamonoy manipulation ak jamonoy defoon na fi lii, waxoon na fi lii, kon nangam ak nangam. Maanaam Taqal nit ci jamono boobu, jamonoy taqal nit. Ñeeño yéen la Ndongo Lo wayoon: ñeeño bala mañ sa, ñeeño bala mañ sa, ñeeño bala mañ sa, jaaraama. Loolu rek war na leen a doy. Ndongo Lo ki dàqa woy ci histoire Sénégal, loolu rek war na leen a doy. Ñeeño bala mañ sa, ñeeño bala mañ sa, ñeeño bala mañ sa, jaaraama. Après ñu ñëw di ñu séparer, continuer, continuer aussi, ah, di ñu séparer benn par benn. Ñuy toog di ko débat ci jamono bi nga xamante ni hey, amuñu dara lu ñu war a def, dara nag lu ñu war a def, ah, lu dul jàkkaarloog li ñu waroon tey. Li ñu waroon tey mooy élection. Bisu tey bii dafa waroon fekk ñëpp fépp ci Sénégal, ñëpp, ñëpp nag laa wax, nekk ci mbedd mi, parce que xam nga lu ko waral? Waat bu nekk, waat bu nekk, waat bu nekk waat nañ ko fi. Waat bu nekk rek waat nañ ko fi. Ñii ne par force damay dem élection, ñii ne par force élection day am, ñii ne ku nekk, ku nekk rek ak sa façon, ku nekk rek ak sa façon. Te ñu ne ñun Sénégal la ñuy xeexal quoi. Ana ñi doon waat? Ana ñi doon waat? Ana ñi fi taxawoon ne le 25 février 2024, ku dugg ci biir urne yi, ku dugg ci biir urne yi di nga fa fekk bulletin Ousmane Sonko ci kàttanu Yàlla, waat ko ci seeni kanami doom ak yéen Sénégalais yi? Ana ñi doon waat? Yéen laay laaj, Sénégalais yi. Ana ñi waatoon ne par force élection day am bisu tey bii? Ana ñu? Ana ñu? Ana ngeen? Fan ngeen nekk? Nelawu leen de, ah, mais da ngeen di tëj seen làmmiñ yi ci ay kàcc yu ngeen kàcc, ay fen. Ba pare, li ma gën a naqari ci sama dund man, li ma gën a naqari ci sama dund mooy ay nit yoo xamante ni, xoolal, ay nit yoo xamante ni yow li ngay xëy di wuti rek moom la ñuy wuti, li ngay xëy di wuti yow, ah, pour dund moom la ñuy wuti, mais sa kaw lañ koy wut, ci sa xel, dugg sa bopp. Partagé leen vidéo bi, dugg ci sa bopp bi. Di toog ci télé yi di ñu gëmloo ay fen, ñu xam ne ñii li ñuy wax dañuy fen. Buñ ko mënoon ci seen mag lañ koy commencé, wala seen papa, wala seen yaay, wala seen nijaay, wala seen bàjjan. Defal leen lu tax ñoom lañ lay wax ne xola boo ko defee, boo ko defee, boo ko defee mën a am. Xola ñoom seeni njaboot mën ko. Fen rek, fen rek. Maa mën yi, maa mën yi, maa mën yi laay waxal nag. Parce que fan yi ci farandoo, ci farandoo wala ñoo bokk parti wala ñun ñooy patriotes yi, tax na ay nit yoo xamante ni daje na ak ñoom, ah, daje na ak ñoom, joxanteeg ñoom ay loxo, ñu kontaane la, bëgge la, ba yow da ngay am gàcce. Ay nit ba yow da ngay am gàcce. Nit yooyu tey jii nii ñoo dem ci farandoo, farandoo, maanaam farandoo. Ñoo bokk parti, man patriote yaa yee Assane Diouf, lu tax ngay wax ci diw nangam? Te yéen diw boobu bi muy génn ne man Assane Diouf, man Assane Diouf dafa am ku ma fay pour may def li may def, ma génn ne ko génneel ba pare ne j'ai des informations, muy doomeram bu ñaf ndeyam boobu, comme ni ma leen ko waxee fan yi, muy nan laa ko war a woowee sax, nan laa ko war a woowe, dàngin, dàngin doomeraamu réew mi.
Yow, borom réew mi sax moo la tane, parce que fenkat nga. Dama la waxoon jox naa la 24 heures, 24 heures. Fii Sénégal la. Dama la waxoon jox naa la 24 heures pour nga génn, 48 heures pour nga génn, nga jéggulu. Defuloo ko. Nga dem di ma jéem a jaxaseeg, xam nga, ay farandoo farandoo, parce que du ngeen ay patriote, du ngeen ay patriote, ay patriote buzz ngeen, ay patriote buzz. Xam nga patriote buzz, maa gën a feeñ ci caméra bi. Xam nga li ma la wax, ñaata view laa am. Xam nga li ma la wax, loolu maa leen ci njëkk, man maa leen ci njëkk. Yéen ñii ñëpp di wax, xoolal tout le monde, man maay seen baay, man, parce que bi may def dama ko assumer ci ki tax tey bisu tey bii amul. Dama assumer taxaw ne ko hey, maa ngi ñëw nangam taan, te boobu am naa lépp ah assumé. Mais lépp ci dëgg laa koy teg ak gëstu. Lépp képp ku fi Assane Diouf mës a jaar Sénégal, appel en l'instruction, xam nga li ma la, outrage à un officier, lu ne ngay dégg, wala Assane Diouf saaga na président bi, wala Assane Diouf soskat yi génn fële, doomeraam yi ñëw ne Assane Diouf daa saaga sëñ bi, Assane Diouf dafa ñàkke teggin, lu ne. Fàttaliku leen lan moo ma ko yóbbee défendre sama réew. Mais musuma toog di wax ci waxu ay view, million view laa am, wala 100 000 view laa am, wala 50 millions view laa am. Man li may wax wóor na ma ne su ma ko waxee, même bu fekkee benn nit, même bu fekkee Ousmane Sow rek moo toog di ma seetaana, Ousmane Sow rek moo toog sama rakk di ma seetaana, su ma paree vidéo bi day tas fépp ci àdduna bi, parce que loolu mooy plateforme, loolu mooy plateforme nit koo xamante ni pas sa page yow, pas sa page bi nga am. Li ma wax dama bëgg ngeen déglu ko de. Sama du ma benn bàyyi benn doomeram mu may yéeg. Man loolu laa liggéey, lu ma wax ak fu ma ko waxee ak fu mu mënti doon, balaa ñëpp dinañ ne même bu ñu dee wax l'insulteur public bi wala lu ñu mënti wax, amul problème, parce que Sénégal rek. Léegi ki def loolu yëpp pour Sénégal, pour loolu sacrifier gaa yi jël kii di dem Nicaragua. Gis naa ay paa sax yuy topp yoon bi pour dem Nicaragua. Man bu dee xolal, jëlal avion wàccal Nicaragua, jëlaatal avion wàccal Texas, jëlaatal, non non non, man avion direct bu may demaat Amérique. Xolal ni ñu goree di waxe woon lu bon ci man ba indi ma fii ci goree di pour toroxal ma, te toroxuma. Ma ñëw dox mission bi ma waroon a dox. Xoolal noonu laay yéegaate ci avion fii, mu wàccee ma New York directement, wala mu wàccee ma California, biir Amérique directement. Ah ah, ne xoolal xeex bi dama koy jeexal man par force, par force damay jeex ci xeex bi. May gaynde ci xeex bi, gaynde Assane Diouf gaynde la ci xeex bi. Mais aw ma ndeyi parti, man ànduma ak benn parti. Sénégal aw ma parti, man Sénégal mooy sama parti, man Sénégal. Injustice ma dem taxaw, leneen luy am ma dem taxaw, te fépp fu ma jaar rek injustice la. Tey ma téye lépp, tey ma moom lépp, xam nga li ma la wax. Bu mu tax nga yàq deru doomu aadama bi, bu mu war a tax yow nga war a toog rek di yàq deru doomu aadama bi.
Patriotisme man dàngeen. Yow laay waxal ba léegi de, doomeraamu réew mi. Ah, dàngin doomeraamu réew mi. Man la Assane Diouf encore, bàyyeeguma la de. Sa plainte dem na dik, sa plainte, ah, dem na dik, dinaa la démasquer. Sa ba léegi yaa ngi wane ne dara, dinaa la démasquer yow. Sa plainte dem na dik depuis vendredi, ni ma la ko waxee woon. Mardi dinaa fa demaat ba ñu wax ma li ma war a def, parce que man dama jaay sama ngor ci lépp. Sama ngor dama ko jaay ci lépp. Xolal ba wallahi yenn kër nit yi wala politiciens yi sax duma fa dem. Dafa jaaxal ñëpp, parce que ñëpp dañ noon gaan bi war na nekk député, wala gaan bi war na nekk maire, wala gaan bi war na nekk lii. Yee kooku yéen la, seen bëgg-bëgg la. Man dund laa tal. Xolal, wax li ma war a wax ci li ma Yàlla jagleel, ma mën a wax, nit ñi déglu ma, ma di ko xam, di ko gëstu, mu nekk lu leer, ma génn wax ci ak Sénégalais yi, génn wax ci ak Sénégalais yi. Dem leen VAR, dem leen ngeen VAR Assane Diouf. Man kenn mënuma VAR, parce que lépp lu ma leen wax rek, bis buñ ci eggee ba mu taxaw rek, VAR leen ma. Ay duul, ay duul, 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 sos viiw, duul, duul, sos viiw. Dangin doomeraamu réew mi. Bu ma tawgaat fii di ñàkk teggin. Sénégal gi, ah, Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly boobu ngay wax ba naan ko tey bu ma doon tànn ci mala yi, ban mala surtout Serigne Touba la. Dangin doomeraamu réew mi, xolal, xam nga li nga wax, est-ce que ci reewande ak farando ak buzz. Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly, da ngeen di woote patriotisme, mais moo leen fa njëkk a xeex. Day dem di gis Ousmane Sonko nu mu ko neexee, di wax ak moom. Ma nekk témoin nag, parce que dañoo daje dajewaat biir kër Ousmane Sonko ak feneen. Bi xeex bi ñëwee 2021, moom ci ñi doon taxaw di xeex, Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly boobu, yow xamuloo luy actualité. Doomeram dangin doomeraamu réew mi, nga taxaw yow nga ne ko su ma doon tànn ci mala yi, ci mala yi, yéen a ngi may dégg Sénégal, su ma doon tànn ci mala yi, yow kaña laa lay tudde quoi, kaña, surtout Serigne Touba. Doomeram dangin doomi réew mi, xawma doomeraamu réew mi. Fii Sénégal, ah, fii nii Sénégal, fii ñu nekk nii, yéen ngeen di woote patriotisme, nit ñi di leen dégg, ngeen di woote valeur, di xeexal ku am ay valeur. Ousmane Sonko du xeexal ku am ay valeur. Yéen waa Pastef, yéen waa kër Ousmane Sonko, yéen waa Pastef, yéen waa kër Ousmane Sonko, ngeen ne ay patriote ngeen 100%. Ku wax ngeen ne patriote, ku wax ngeen ne patriote, fëgg dënn. Valeur yi Ousmane di woote, ah, ngeen ne da ngeen koy woote, ngeen jël ay sëriñu fenkat ñu nekk seen biir di fen rek. Yéen ngeen xam ne ñoom dañuy fen. Ngeen xam ne ñii buzz dong moo leen fi indi. Xoolal, fonds de commerce kese moo leen fi indi, parce que Pastef mooy Benn parti ci Sénégal boo xamante ni ki ko jëmmal dafa am ay valeur, dafa am ay valeur. Yéen a ko wax, moo tax ñun xoolal valeur yooyu ngeen na wax ne moo nekk ci moom. Man ba may dem këram 2021, valeur yooyu laa doon topp, parce que bokk naa ci ñi njëkk a génn ci Sénégal ne leen Ousmane Sonko mi nangam ak nangam ak nangam. Man Assane Diouf, assumé, assumé. Ngeen ne yéen da ngeen di représenter lépp ah valeur, valeur sawaay. Après ngeen bàyyi ay fenkat ci seen biir, ay fenkat, ay sëriñ yoo xam ne dañuy jóg di fen. Cheikh Bara Ndiaye, Cheikh Bara Ndiaye, danga ma may ay teggin rek, dama lay may ay teggin man it, Cheikh Bara Ndiaye. Mais xam nga ne man maa la mag, ah man maa la mag. Ba pare am lu ñu am foo xamante ni Cheikh Bara Ndiaye ay mbokk lañ fa, waxal nga ko sa bopp. Nga wax ne nitu daara nga, ngay toog ci télé yi nit ñi di wax dëgg rek, ah dëgg, dëgg kese, parce que yéen a ko woote, yéen waa kër Ousmane Sonko, yéen ne dëkk bi day nekk ci dëgg, patriotisme, dañuy def lii, projet bi, projet bi, projet bi, projet bi day ànd ak dëgg, day ànd ak dëgg meen. Yéen waa Pastef, man la Assane Diouf. Baye Fall, projet bi suñu projet la ñun, pour ñun ñëpp, moo taxoon xol ma joxe sama deret. Yéen waa Pastef, te jamono boobu fenkat yi yëpp di génn di fen tey, xool leen, dem leen ci image yi, du ngeen leen gis fenn, du ngeen leen gis fenn. Fenkat yëpp, fenkat yëpp. Cheikh Bara Ndiaye, yow da nga wax ne, da nga wax ci émission bi ne Assane mi nit ku dëggu la, nit ku dëggu la. Sénégal yépp xam nañ ko ci dëggoom, waaye tey dafa juum. Cheikh Bara Ndiaye, da nga toog sénégalais yëpp di la déglu, sénégalais yëpp partagé leen vidéo bi. Da ngaa toog sénégalais yëpp di la dégg, yow Cheikh Bara Ndiaye, nga ne Assane nit ku dëggu la, sénégalais yëpp xam nañ ko, waaye tey dafa juum. Ba pare wëlbatiku ne Mara moomu nag, dem leen ngeen déglu li mu wax de, dama leen koy wàcceelaat rek, ngeen xam ne man du ma dugg ci lu sama yoon nekkul, du ma dugg ci lu ma xamul, du ma dugg tamit ci loo xamante ni aw ma ci cër, dama caa am cër, parce que ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk daje na ak yow. Keneen ki moom lu mu mës a wax du ma tudd turam. Beneen Mara boobu moom, wallaahi maa leen ko wax, wallaahi lépp lu mu mës a wax ay fen la. Mais yow Cheikh Bara, waroon ngaa rus, am gàcce, nga fàttaliku ne nekk nga ci place boo xamante ni yow rek nekkuloo fa. Man fekk naa la fa. Bis bi ñu taalee sa oto, man maa fa njëkk Mara Niass. Cheikh Bara, ba bi Mara di ñëw di gaare, ah maa ngi toog sama oto di wax téléphone, ñu tàggatoo, nga nekk ci téléphone. Cheikh Bara Ndiaye, Cheikh Bara, bugguma sori, mais yow tamit doo wax ko tu dëgg. Te sénégalais yi xam nañ ne doo wax katu dëgg. Ba pare ñi ngay àndal ñu lay jay nii, heure boo taxawee xoolal di wax yenn wax yi, xam nañ ne doo wax katu dëgg, parce que wax nga fi amul, nga waxaat fi amul, nga waxaat fi amul, lépp nekk ay kàcc.
Moo tax doo waxkatu dëgg. Man du ma ne la da ngaa juum, mais doo waxkatu dëgg, yow Cheikh Bara Ndiaye. Patriotisme man du da ngeen ne Ousmane Sonko ak ay valeur kese. Sénégalais yi, billahi wallahi wa taalaahi, barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Mara fenkat boobu, Mara fenkat boobu di mbubboo sëñ Saaliw, billahi wallahi wa taalaahi, moom ak Cheikh Bara Ndiaye, ku ci nekk am nga sa numéro morom. Te man li may wax dafa am firnde, dafa am firnde. Te moom Cheikh Bara xam na ne li may wax dafa am firnde. Doo waxkatu dëgg, Cheikh Bara Ndiaye. Cheikh Bara Ndiaye, doo waxkatu dëgg. Yow farandoo nga, farandoo nga, parce que danga ko wax. Yee, maa ngi gërëm Mara moomu nag, ndax moo ma doon défendre, moo tax ma défendre ko. Demal nga déglu li nga waxaat. Maa ngi gërëm Mara Niass moomu, ndax moo ma défendre, moo tax ma défendre ko. Farandoo, Cheikh Bara Ndiaye, farandoo. Ba pare yéen waa Pastef ngeen am ay nit yu mel noonu ci seen biir. Ngeen am ay nit yu mel noonu ci seen biir, yéen waa Pastef. Man yéen laay waxal, parce que ëppalewu leen ma ci. Sama rakk mooy chef de parti bi na te ñu ci bari ñuy génn di ubbi seen làmmiñ ci am. Man jataay yi ma am ak Ousmane amuñu ko. Koo xamante ni xëy nga toog, mu toog, ngeen ndékkeendoo, mu war la defaral ndékki yow ba pare pour xam nga ndékki añ, mu ne non, bàyyi leen ma ma bokk ak grand Assane. Naka la tuddati? Soxlawul sax tudd tur. Ki ma ñi may waxal buñ xam nañu seen bopp. Ñu am suñu kóllëre, muy xeex pour réew mi. Ñu ne patriotisme, mais ci biir patriote yooyu am ay mag yu ci nekk, ay nit yoo xamante ni buzz rek, buzz, buzz. Wallahi billahi, barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, buzz rek, buzz rek mooy tax ñu bàyyi leen ci seen biir, ñuy continuer di fen. Ñoom ñu xam ne ñii dañuy fen, ñoom ci seen bopp ñu xam ne ñoom it dañuy fen, ñu bàyyi leen ci ba pare naan patriotisme, les valeurs. Cottu ndeyam, xolal lu leer laa leen di wax. Macky Sall buy dem, ah Macky Sall, xolal, Macky Sall baaxul buy dem. Bu Macky Sall di dem baaxul. Lépp lu bon bu fekkee ne moom président lañ fi jëlee, waxuma laa ay sëriñu fenkat, ay sëriñ yoo xam ne fen rek, source de commerce, fonds de commerce, di leen dunde yéen patriotes yi, di leen dunde yéen patriotes yi. Ngeen xam ne dafa am ku may woo. Waaw maître, maa ngi sant da maa ngi dama nekk nii ci live bi di communiquer quoi. Waaw, mais nuyool ak sénégalais yi kay, comme Yàlla def nga woo ma ci biir live bi kay, nuyool ak sénégalais yi. Man bu ma paree woo la. Kii maître Ciré Clédor Ly la. Mais maître, may ma tuuti. Kii di wax nii, Yàlla day seede rek, mooy maître Ciré Clédor Ly. Xaw ma lu tax mu woo ma, wallahi, te xam ngeen ko yéen patriotes yi. Laaj leen ko ci problème mu Ousmane. Man ci sama bopp bokk naa ci ñi ko njëkk a topp pour mu jàpp ci xeex bi, mu bàyyi léppam. Ciré Clédor Ly moom moo ma woo nii, mu nuyu leen rek parce que soxlawul ñuy dem ci yeneen détails yi. Avocat bi gën ci jeunesse bu Sénégal, avocat bi gën ci jeunesse bu Sénégal nag, parce que man nit ki lu ma dund ak moom rek laay wax, sama yoon ci lu keneen di wax. Mu sonn wér-gi-yaramam sax Pour mu nekk ci wér-gi-yaramam bi ko gënal moom maître, da koy bàyyi di xeexal sénégalais yi, xeexal Ousmane, te xam lan mooy dëgg. Ma bàyyi mu nuyu leen, après ñu continuer live bi, maître.
Waaw Assane, je te remercie. Salaamaaleykum. Patriotes yeeg waa Pastef, tous les Sénégalais. Sénégalais buñ ko tuddee rek, dañu war a jàpp nekk deretu patriote la yor. Sans aucune distinction. Bon, yëf yi metti na, yëf yi gudd na. Wante loo gisit dina am fu mu teere. Waaw, li nga xam ne que moom la Sénégalais yi gëm te bëgg seen réew doxe noonu. Ah, loolu su fekkee ne que ba tey dëggu nañ ci, sunu borom bi dinañu dimbali ba àgg si.
Incha Allah.
Ñu ñaan ñu àgg si si jàmm ak salaam. Kon mbokk ci ne maa ngi lay nuyu di la ñaanal.
Nuyul ma sama rakk ji boo ko gisee, comme ni ma la daan yóbbantee nuyoo rek.
Incha Allah, man suba laa war a ñëw pour l'instant. Fii laa nekkoon Allemagne, ensuite jaar Italie. Ñëw Paris, man suba laay ñibbisi.
Gis naa, maa ngi suivre kii bi, réseaux sociaux yi ak patriotes yi.
Su ma ñëwee di ñaan su ma ñëwee fekk détenu politique yëpp, Ousmane ak Diomaye ak yëpp génn.
Incha Allah, amin waay.
Jàmm ak salaam, jërëjëf.
Yàlla na la Yàlla indeeg jàmm.
Am nañu Yàlla suturaal ñun ñëpp.
Amin waay, amin maître, amin, jërëjëf waay, merci. Après naa la woo, xam naa.
Pare sa live, après on s'appelle, incha Allah.
Incha Allah, incha Allah. Kooku mooy maître Ciré Clédor Ly. Moom xam na ndax Assane Diouf patriote la wala déet. Moom xam na. Man Ousmane Sonko défendre naa ko fépp, sama yoon ci lu passé nag. Bi ma demee bi xam bi fi dëgg gi féete, ak lan moo xew, ma gis ni mbir yi di demee, kenn yabaluma, kenn yabaluma. Te billaahi wallaahi wa taalaahi, defuma 3 fan génn kaso. Maanaam dañ ne ma: "Yow Ousmane Sonko musulaa xeexal, looy wuti foofu ba lii yëpp di la ci fekk?" Far ñu ñëw encore dajji sama kër ndax loolu. Parce que guddi yooyu, Amérique laa jóge. Tolloon naa foo xamante ni xolal nguuru Macky Sall dafa war a jeex rek. Guddi yooyu man moo tax man la ñu njëkk a ñëw dajji sama kër, dem jëli Guy Marius Sagna, topp Clédor Sène, ñoom Abbas Fall, ñun ñëpp. Sénégal, dellu siwaat leen seen xel yi, dellu siwaat leen seen xel yi. Man du ma d'accord injustice fenn fenn. Boo ñëwoon sama biir kër sax ngay gën a waaru. Du ma d'accord injustice fenn. Mën nañoo juboo tey, mën nañoo xuloo suba, parce que dëgg rek. Mën nañoo juboo tey, mën nañu xuloo suba, parce que dëgg gi rek. Soxlawuma un wu kenn. Ngeen wax valeur yooyu yéen ci Pastef, wax ko ci Ousmane Sonko, Sénégal yépp di leen dégg. Suñu yaay yeeg suñu papa yi ñëpp àndandoo ne: "Eh, xoolal kii, moom la ñu war a fal suñu président." Ngeen am ay fenkat, ay fenkat, ay fenkat, duulkat ci seen biir, ay nit yoo xam ne gëmuñu Pastef. Xew-xew Pastef la ñu gëm, maanaam xew gi Pastef xew, gëmuñu Pastef. Barke Mohammed, ñu ciy wut lu ñu yóbbu seen kër di leen dunde. Ngeen xam ne ay fenkat lañu, ñu yàq deru yeneen doomu aadama yi. Après ngeen bàyyi leen ci, ngeen ne yéen ay patriotes yi. Come on brother, yéen waa Pastef, ñi may waxal nag xam nañ seen bopp, parce que bu ma nee Pastef, maanaam mooy ñi, maanaam ñi may waxal xam nañ seen bopp nag. Dama koy leeral. Dama fa am ay nit, ay nit, ay ñëpp am ak ñoom kóllëre, ñu respecté ma, ma respecté leen. Mais yéen Pastef buzz dafa am, Pastef les patriotes de Ousmane Sonko, Bassirou Diomaye, El Malick, Birame Souleye, Abbas Fall, xam nga naka la tuddati, sama doomu ndey Amadou Ba, yee Ñëpp, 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 ñëpp. Ba ñu muy àndal, xoolal, ñu yor sécurité am, nga xam ne duñ la may nga jege ko sax. Xoolal bu ma ñëwee. Changé leen man. Changé leen, da ngeen a bëgg a defar, génne leen fenkat yi seen biir tamit. Affaire yi day dem. Ah, man lépp lu ma leen woon soon wax Amérique ba léegi, ku ma leen mës a tuddal tuddam dem turam ne leen kii nangam ak nangam, xoolal preuve yu leer, preuve yu leer. Sama gars yi, patriotisme, pas mon partenaire ou sama farando. Patriotisme, pas sama partenaire wala sama farando. Sénégal, patriotisme Sénégal. La patrie before ou la patrie avant le parti. Te yooyu yëpp dañu cee nax, dañu cee nax. Bi ci topp, ma jël sama temps wax tuuti ci opposition bi. Opposition bi, xam naa ne opposition sax amu fi, parce que opposition bi Ousmane Sonko la woon bu dee wàllu politique. Bu dee wàllu xeex nag, comme ni ma leen ko yàgg a waxee rek, opposition bi mi ngi nii, Assane Diouf mooy fëgg sama dënn ci ngëm Yàlla. Bu ma gisee keneen ku def lu raw li ma def man, xoolal, wala lu ko jiitu ak nuñ ko mënti waxee, saagakat laak lu mu mënti doon, après amul problème. Patriote yi, ah, patriote yi, changé leen men. Man ak yéen ñoo bokk fu ñu jëm. Man projet bi laa gëm, man lu baax laa gëm, parce que yéen yéen a ne projet bi lépp a baax, te man lu baax laa gëm. Ah, patriote yi, changé leen. Xeex bi du sos ak fen, te dafa am ay fenkat yu nekk ci seen biir di leen sosloo, di leen fenloo, te li ñuy wax yépp dara du ci dëgg. Barke Mohammed, dara du ci dëgg, dañuy fen. Ngeen xam ko, ñoom ñu xam ne dañuy fen, ñiy toog ak ñoom sax seen mbokk yi xam ne dañuy fen, mais fonds de commerce, fonds de commerce. Dañu am combat men. Tey jii mooy le 25 février 2024. Ana ñi nekkoon seen biir di leen waatal chaque jour, di wàcc yonent bi, ay bulletin Ousmane Sonko bu soobee Yàlla le 20, waay yow, tey le 25, élection amul. Moo tax loolu, moo tax sama gars yi, partagé leen, partagé leen, partagé leen. Loolu moo tax tey ngeen baal ma, ma am lu ma leen tegal, ah.
Mbir mi ñu dem, képp koo xam ne mën nga si wax wala dox si ngir réew mi nekk si jàmm, continuer liggéeyam, yaakaar naa ne jot na nga wax si wala nga def loo xam ne dina gën a defar mbir mi ñu dem jàmm ci élection. Te bu ñu jiitalee réew mi rek, jàpp naa ne ci 2 fan, 2 fan wax ëpp na, benn fan war nañ mën a d'accord ci loolu. Donc loolu lay ñaan que ñëpp ñëw altine, gën ngaa yàgg talaata, ñu mën a fixer date élection bi, mën a décider aussi. Képp koo xam ne mën nga ci wax.
Déglu leen ko ñetti yoon.
Ngir réew mi nekk ci jàmm, continuer liggéeyam, yaakaar naa ne jot na nga wax si wala nga def loo xam ne dina gën a defar mbir mi ñu dem jàmm ci élection. Te bu ñu jiitalee réew mi rek, jàpp naa ne ci 2 fan, 2 fan wax ëpp na, benn fan war nañ mën a d'accord ci loolu. Donc loolu lay ñaan que ñëpp ñëw altine, gën ngaa yàgg talaata, ñu mën a fixer date élection.
Dégluwaat leen ko benn yoon encore.
Képp koo xam ne mën nga ci wax wala dox si ngir réew mi nekk si jàmm, continuer liggéeyam, yaakaar naa ne jot na nga wax si wala nga def loo xam ne dina gën a defar mbir mi ñu dem jàmm ci élection.
Date élection bi mën a décider aussi. Képp koo xam ne mën nga ci wax.
Macky Sall.
Réew mi nekk ci jàmm.
Macky Sall, dégg ngeen ko? Ah, Macky Sall, 12 ans ngeen di xeex, yéen opposition bi, 12 ans, 12 ans. Déglu leen li may wax nii. 12 ans ngeen di xeex ba mu dem ba mu des ay fan. Ba mu des ay fan, opposition bi, Macky Sall moo taxaw ne képp koo xamante nii, xaaral, xaaral ma tegalaat leen ko, xaar leen, xaar leen pour mu mën leen gën a mën a faram fàcceel quoi, parce que am na ñeneen ñu dugg ci biir page bi ci diggante bi. Yéen ñëpp ay témoins ngeen, partagé leen vidéo bi, ngeen déglu li Macky Sall wax.
Continuer liggéeyam, yaakaar naa ne jot na nga wax si wala nga Gën a defar mbir mi, ñu dem jàmm ci élection.
Déglu leen ko rek, déglu leen ko.
Tey bu ñu jiitalee réew mi rek, jàpp naa ne ci 2 fan, 2 fan wax ëpp na, benn fan war nañ mën a d'accord ci loolu. Donc loolu lay ñaan que ñëpp ñëw altine, gën ngaa yàgg talaata, ñu mën a fixer date élection bi, mën a décider aussi. Képp koo xam ne mën nga ci wax wala dox si ngir réew mi nekk ci jàmm, continuer liggéeyam, yaakaar naa ne jot na nga wax si wala nga def loo xam ne dina gën a defar mbir mi, ñu dem jàmm ci élection. Tey bu ñu jiitalee réew mi rek, jàpp naa ne ci 2 fan, 2 fan wax ëpp na, benn fan war nañ mën a d'accord ci loolu. Donc loolu lay ñaan que ñëpp ñëw altine.
Dégg ngeen ko? Ah, Macky Sall moo ne képp koo xam ne mën nga ci dox wala nga wax ci pour mbir mi am, na nga ci dox mbaa nga wax ci pour bu altine ñépp ñëw, gën ngaa yàgg talaata. Suba la altine, suba. Opposition bi, suba la altine. Macky Sall moom moo wax ne, Macky Sall laa wax, yéen opposition bi ñëpp nag, bàyyiwuma kenn, yéen ñëpp laa wax, opposition bi nag. Après naa leen limal ñi bokk ci opposition bi ak ñi bokkul ci opposition bi. Yéen, yéen a wax, yéen a wax, xeex, def lu ne pour élection yi am. Macky Sall moom moo toog ne gën gaa yàgg altine, suba laa altine ndeyam meen, gën gi yàgg altine wala talaata ñu fixé datu élection bi. Bu ko defee ñu dem ci élection ci jàmm, ki Yàlla jox réew mi ñu. Yéen bu leen ñu fontoo meen. Population bu Sénégal, wallahi yéen laay waxal. Xolal, xolal, ku ci demul ci toog ak Macky Sall ci ñoom ñoo ñu mu woo, ñoom ñi mu woo laa wax. Bu leen ñu fontoo ndeyam, dimbali leen ñu, parce que fi ñu jaar ba egg si fii dafa sori te xam nañu, dofuñu, dofuñu, ñun duñu ay dof. Man Macky Sall duma ko may dara, duma ko may lenn, mais moom moo ne wax ci làmmiñu borom, ci làmmiñu borom, ci làmmiñu borom.
Gën ngaa yàgg. Képp koo xam ne mën nga ci wax wala dox si ngir réew mi nekk si jàmm, continuer liggéeyam, yaakaar naa ne jot na nga wax si wala nga def loo xam ne dina gën a defar mbir mi, ñu dem jàmm ci élection. Te bu ñu jiitalee réew mi rek, jàpp naa ne ci 2 fan, 2 fan wax ëpp na, benn fan war nañ mën a d'accord ci loolu. Donc loolu lay ñaan que ñëpp ñëw altine, gën ngaa yàgg talaata, ñu mën a fixer date élection bi, mën a décider aussi. Képp koo xam ne mën nga ci.
Cottu ndeyam. Sénégalais yi ñii dañ leen a yàpp, wala ñoom ñi demoon def conférence de presse bi, ah, dañ leen a yàpp. Macky Sall moo ne képp koo xam ne mën nga ci wax. Macky Sall moo wax loolu de. Képp koo xam ne mën nga ci wax, ñu ñëw altine wala talaata, ñu mën a jàpp datu élection yi. Macky Sall borom du ma ne waaw, du ma ne déet.
Duma ko def, duma ko def. Ci njekk nag, ci njekk. Duma ne waaw, duma ne déet, duma ko def, duma ko def. Ci njekk nag. Sénégal, ah, kooku moo taxaw ne képp koo xamante ni mën nga ci dox wala nga wax ci pour ñu ñëw. Déglu leen, olof la wax. Képp koo xam ne mën nga ci dox wala nga wax ci pour ñu ñëw ñu toog, gën gaa yàgg altine wala talaata, ñu waxtaan, ñu mën a fixer datu élection yi. Mais yéen, yéen a mën a fen. Ku nekk génn conférence de presse, Macky Sall yee lii la bëgg, nangam nangam. Képp koo xam ne mën nga ci dox wala nga wax ci, ñu ñëw toog ñu waxtaan. Ah, yéen ay dof ngeen di waxal. Sama gaay, sama gaay, affaire yi dafa yomb. Yéen sénégalais yi laay waxal nag, man waxuma ku mu neex après waxal lu la neex, mais man ci dëgg gi rek laay nekk. Suba la altine, suba la altine, 12 ans, 12 ans, 12 ans. Du ma ne waaw, du ma ne déet, du ma ko def, du ma ko def ci njekk nag. Tey mu ne képp koo xam ne mën nga ci dox wala nga wax ci, ñëw leen ñu toog ñu waxtaan, gën gaa yàgg altine wala talaata, ñu fixé datu élection yi. Après ñu bëgg ñu ñàpp ndeyam fonto bi ñu toogee fii ay at di xeex, ku nekk génn di duul. Dem leen wuyu ji meen, dem leen ngeen wuyu ji. Yéen sénégalais yi, yéen laay waxal. Gis ngeen ñii bu ñu wuyu jiwul, wallahi, wallahi. Te gëm naa ne sax dañuy wuyu ji, parce que amu ci kenn kuñ jox convocation mu rejeté ko. Wax ji li muy bari, yéen sénégalais yi laay leeralal. Xoolal convocation yi dem na ba pare te amu ci kenn ci ñoom ku ñu jox convocation te recevoir ko. Loolu mooy yàpp gi ñu leen yàpp. Du yéen rek a doon xeex pour Macky Sall jóge fi. Ah, tey la 25 février 2024, lu nekk wax ngeen ko fi te tey dara amul. Loolu day jeex. Da ngeen di dëggal seen bopp wala ngeen wàcc làng gi, xoolal, bàyyi ñeneen ñi ñu dem def liggéey bi. Fen rek, manipulation. Ci biir candidat yi, 19 candidats. Lu mu bon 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 bon, am na ci neuf yoo xamante ni garantie dinaa génn leeral leen ko ci dëgg nag. Neuf yoo xamante ni, xoolal, taxawaayu liggéeyu Macky Sall lañ fa taxawee. Ngeen bàyyi leen seen biir. Weer yi ci ginnaaw gisoo leen woon de, ñu bokk ci opposition bi, ñu am seen mission di ko dox, ñëw dugg seen biir. Après 12 ans ñu xeex, ay weer des ci ñoom, ñu ñëw dugg seen biir, defandoog yéen conférence de presse. Kenn ki taxaw na fi ne man élection li may def, Aly Ngouille Ndiaye nag laay waxal. Damay jël liste bi benn par benn. Aly Ngouille Ndiaye moo doon ministre de l'intérieur bi ñuy taxawal parrainage bi. Aly Ngouille Ndiaye moo leen doon dirilu ci mbedd mi bi ñuy taxawal parrainage bi. Fàttaliku leen. Moo doon exécuté, ministre de l'intérieur. Aly Ngouille Ndiaye tey ci opposition bi la bokk. Ah, Mame Boye Diao moo taxaw ci palais bi ne yéen ñii, waa Bennoo la doon waxal de, waa Bennoo Bokk Yaakaar. Xam nga lu mu leen wax? Ah, xam nga lu mu wax waa Bennoo? Président, ñun ñoo wax ne dañ lay fal troisième mandat, dinañ la fal troisième mandat. Yaa ngi may dégg? Ku mu neexul génnal saal bi. Mame Boye Diao.
Damay jël ci liste bi ñett rek, ñett, après ma ñëw ci ñi ci des ci ay information yu leer naññ nag. Mame Boye Diao tey ci opposition bi la bokk. Ah, waxul woon ak opposition bi de, waa kaawam la doon wax ne yow président, ñun ñoo ne yow la ñu àndal, yow la ñuy fal pour ce deuxième quinquennat. Tourné ne waa salle bi: xolal, ku mu neexul nga génn ci biti, mais ñun loolu la ñu wax. Mame Boye Diao am na ay yéen ñu Yàlla xarañeel ci man. Xam nga man damay wax rek, wax ji laa ci maye. Yéen tiktokers yi, jël leen li may wax, après ngeen dem VAR, am ngeen lu ngeen yóbbu VAR ba xam damay fen. Mame Boye Diao ci opposition bi la bokk tey. Anta Babacar Ngom, baayam Babacar Ngom, ay sénégalais baykat Ndengleer, ay sénégalais baykat Ndengleer nangu seen terrain, jël ay gendarme ñu dem dóor leen ay lacrymogène. Seeni tool sax laay wax, du seeni terrain. 3000 et quelques hectares, 3000. Doomam Anta Babacar moo àndoon ak Macky Sall, moo ko wax, baayam a ko wax, di ko jàppale. Mu di ñu noot. Ah, nooteel googu ñëw mu prouver, parce que fekk ay baykat yu yor seeni tool, nga dagg ci 3000 et quelques hectares, ñu ne la fii suñuy tool la, nga jël dooley nguur yóbbu fa. Ñooñu opposition la ñaa, ñooñu opposition la ñaa. Dem leen ngeen wuy ji Macky Sall suba. Cottu ndeyam xorom saa ngi fi, barki Serigne Touba Mbacke, xorom saa ngi fi. Dem leen wuy ji Macky Sall. Men ñun dañoo xeex, dañu xeex 12 ans ba léegi ñuy xeex, 12 ans ñuy xeex. Ngeen bàyyi ay nit yoo xamante ni démb rek ñoo leen doon diri ci mbedd mi. Yéen opposition bi di leen diri, yi gàdd di yóbbu fu ne, mu ñëw toog ak yéen, def ak yéen conférence de presse, wuy jiw ñu Macky Sall, te moom moo doon exécuter lépp lu Macky Sall mës a wax ba élection 2019. Suufu Ndakaaru bii, Mame Boye Diao, ñun ci information la ñuy dund, lépp la ñu xam. Kilifa yi rek la ñuy toogal, ay kilifa rek la ñuy toogal di waxtaan ak ñoom, ba pare ñuy dëggal li ñuy def, di la wax sax naan la cey boo xamoon nangam am nangam bii yóbbu ko, gis nga lii, preuve yaa ngi nii. Ay kilifa ñooñ ci opposition bi lañu bokk. Ah, dem leen wuy ji, dem leen wuy ji Macky Sall men, dem leen ngeen wuy ji Macky Sall. Mu neex leen, mu naqari leen, da ngeen a war a dem wuy ji ndeyi Macky Sall nu mu gën a gaawee, parce que ñun ñoo doon xeex. 80 et quelques doomu Sénégal dee nañu fi, civil, homme de loi, ay milliards marchandise u jaambur yi yàqu nañu fi, ay junniy junniy nit ñàkk seen liggéey, ñuy xeex. Altine waa ji waxoon, du ma ne waaw, du ma ne déet, du ma ko def, du ma ko def ci njekk. Moom moo ne képp koo xamante ni mën nga ci dox wala nga mën ci wax, altine ñu ñëw ñu toog, gën ngaa yàgg talaata ñu tënk jàpp datu élection yi. Bu leen ñu fontoo ndeyam, du ñu ay dof, ay sénégalais lañ. Parce que ñi ëpp ci ñoom, à part patriotes yi, à part patriotes yi wala Taxawu Sénégal, wóor na leen ne xolal 1% sax duñ ko am, 1%. Yeewu leen Sénégal, yeewu leen. S'il te plaît, yeewu leen men. Ñu defar suñu Sénégal, li yàq yëpp ñu génne ko suñu biir te bañ a def affaire yi farandoo. Ah, Bañ a def affaire yi farandoo. Dama ne dem leen ngeen wuy ji Macky Sall. Yéen Sénégalais yi, man nag yéen rek laay défendre. Man moom yéen rek laay défendre. Bu dee man moom am ok. Li Américain di wax naan, for me I'm okay, I'm telling you. Bu dee man am ok, parce que maa ngi dund te xam naa ni may dunde te kenn dàqalewu ma dund. Li booy bi woyoon ne ku xaw ma lan sa noos, kenn dàqula noos. Ah, barki Sëñ Touba. Vidéo bi dama ko def heure bi lu ëpp ngoon laa daan live pour bu ñëpp yeewoo tey ci dimanche bi ñu toog am temps ñu mën a seetaan vidéo bi, boole koog waxtaan bi te waxante dëgg. Ah, boole ko ak waxtaan bi te waxante dëgg. Sénégal, bu leen kenn fontoo, bu leen kenn fontoo, bu leen nangu kenn fontoo leen, parce que xolal altine wala talaata ñu mën a waxtaan, ñu jàpp datu élection yi. Gën gaa gàtt nag la wax, ay olof la wax. Sénégal, Macky Sall moo ne altine wala talaata gën gaa gàtt ñu jàpp datu élection yi. Bu ko defee ñu mën a dem ci élection ci jàmm, kiy jël réew mi ñu xool nuñ ko jàppalee mu avancé. Bari na li mu wax de, mais li ci am importance dégluwu leen ko, parce que vous êtes tous des manipulateurs. Li ëpp solo ci wax ji dégluwuñu ko. Wax da nga ciy jël li am solo rek nga nekk ci. Te moo leen woo, bu leen leen ñu fontoo. Li mu ci teg dafa leer. Après dinaa woo, parce que lan la leen wax pour Sénégal am jàmm. Li mu wax pour Sénégal am jàmm la, te yéen nee ngeen jàmm ngeen bëgg. Ah, lan la Macky Sall wax? Bu leen ñu fontoo. Altine wala talaata, suba la altine. Nee na leen dina wax ak yéen candidat concerné yi comme ni ko Conseil constitutionnel recommandé. Bu waxee ak ñoom ba pare, dina wax ak candidat recalé yi. Bu paree wax ak société civile. Mais Macky Sall moo leen jiite 12 ans meen. Boobu mooy dernière toogam ak yéen pour waxtaan ak yéen, parce que moom moo woote jàmmu réew mi. Da ngeen di dem ngeen déglu ko, moo gën toog ci salle yi di def ay conférence de presse di emmerder Sénégalais yi, parce que ñun ñooy témoins yi, ñun ñoo toog mu wax. Yéen def leen li mu wax. Bu defee safaan ba, après ñu def nañ daan def. Please, bàyyi leen li ngeen def Sénégalais yi man, parce que yéen ñooñu ñëpp ku ci nekk yaa ngi ci la neex. Kuy jënd ay oto presque ba ay 500 millions wala 200 millions wala 100 millions, te boobu am na Sénégalais yoo xamante ni kilo ceeb rek bu ñu taal seen kër da leen di sonal. Ba pare pour ñu am li ñu bëgg day metti ci ñoom. Ñu leen changé ngir Yàlla ak yonent bi. Opposition bi, kan laa mën a wooye le leader fi mu toll nii? Mooy ki taxawaloon Yewwi Askan bi, Khalifa Ababacar Sall, Bassirou Diomaye. Président Macky Sall, ñu ngi lay ñaan tey ci guddi balaa minuit, yaa woote dialogue te candidat la. Tey ci guddi balaa minuit bu ñu yeewoo, Ñu ne ñu Bassirou Diomaye génn na ba dem na ci dialogue ba. Day defar sa image rek, Macky Sall. Day defar sa image parce que yow yaa woote jàmm. Loolu rek laa lay yónnee ci conseil. Di la ñaanal Yàlla nga am jàmm yaak sa njaboot. Ñëpp ay sénégalais lañ. Président Macky Sall, di la ñaanal Yàlla nga am jàmm yaak sa njaboot. Parce que lu mu bon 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 bon, bu ñu waxee dëgg rek, am na loo defal Sénégal. Xëy na defaloo ñu lépp nag, mais am na loo defal Sénégal, te loolu xam nga lu muy néew néew rek dañ la cee war a gërëm. Leneen li tamit lu mu rëy rëy rek ñu xalab la ci. Leneen li ci des lenn kese la. Dem leen ngeen wuyu ji. Dem leen ngeen wuyu ji. Khalifa Ababacar Sall, dem leen wuyu ji. Amadou Ba, dégg naa li nga wax, yow laa àndal, dem leen wuyu ji. Opposition bi laa wax. Déthié Fall, dem leen ngeen wuyu ji Macky Sall. Opposition bi, Malick Gakou, yéen ñëpp dem leen wuyu ji Macky Sall, bu leen ñu fontoo meen tout le monde, yéen ñëpp laay waxal. Waxuma ci man nag parce que ñenn ñi samay grand lañu. Yaa ngi dégg li ma la wax? Ñàkkewuma leen teggin. Dem leen ngeen wuyu ji Macky Sall, après ngeen ñëw dëggal li ngeen di wax ak askan bi, parce que moom jeexal na ak askan bi, jeex na, c'est fini. Waxuma ak ay Boun Dionne, waxuma ak ay Aly Ngouille Ndiaye, waxuma ak ay Mame Boye Diao, waxuma ak ñoom ay Anta Babacar Ngom. Non, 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 opposition bi, dem leen ngeen wuy ji Macky Sall. Opposition bi nag, ñun xam nañ opposition bi. Khalifa Ababacar Sall, Déthié Fall, candidat yi, candidat man damay taxaw rek fi ma war a taxaw sax. Man Assane Diouf, candidat yi ma doy mu wóor ma ne bu ñu leen dénkee Sénégal dinañ ci def dara, ñooñu laay lim. Dégg ngeen ah, Khalifa Sall, Bassirou Diomaye Faye, Déthié Fall ak Boubacar Camara. Yeah. Quatre candidats yu valable. Macky Sall cinq la leen joxoon, cinq, 2019, cinq candidats génn wax leen ko ne dinañ gagner élection yi ci tant de pourcentage. Mu ñëw di dëgg Macky Sall. Sama gars yi, Macky Sall boobu, Aly Ngouille Ndiaye, Mame Boye Diao, Abdoulaye Boun Dionne, Anta Babacar Ngom ak ñeneen ak ñeneen. Dama leen di lim benn par benn, benn par benn, parce que dañu jëm ci campagne électorale te sénégalais yi war nañoo xam lu baree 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 bare. Man ci loolu laay dox. Duma Pastef, duma Pastef, duma Pastef, duma Taxawu Sénégal, duma PDS, duma benn parti, benn injustice. Freedom fighter, xam ngeen lan mooy freedom fighter? Ah, da ngeen dem ngeen lire docteur Martin Luther King livre am. Lu ëpp foofu laa ko jële, lu ëpp Foofu laa ko jëlee. Dama dem Amérique di seetaan ay documentaire ba egg ci bosu Martin Luther King. Moo tax ma njëkk a dem Atlanta. Ci biir université ba daf ci am benn couloir boo xamante ni Cheikh Anta Diop lañ ko tuddee ci biir université ba Atlanta, Georgia. Ma dem fa, am lu bari lu mu dugg ci suma papa Cheikh Anta, suma papa Cheikh Anta Diop, di sama papa dëggantaan nag, parce que sama mbokk la 100% deret, soxlawul explication pour sénégalais xam. Ma dem déglu ñu wax ci Cheikh Anta Diop bi ñu tuddee université Cheikh Anta Diop bi, le savant. Boo demee Amérique ñu koy woowee the best scientist, maanaam ki leen gën a jaaxal ci nit ku ñuul. Boo demee ci biir université ba ñu waxtaane Dr Martin Luther King, waxtaane Cheikh Anta. Xolal après ma nekk góor meen, parce que góor da ngay xeexal sa réew te bañ a sos nag, bul sos, bul fen. Bu fekkee ne dañu wax ne dañu bëgg Sénégal rek, bu kenn sosal kenn, bu kenn fenal kenn. Man lu ma fi mës a wax rek, lu ci waaye am ci vaar rek génne ko. Lu ma leen mës a wax, lu ma taxawee fii waa Pastef yëpp naan Sonko mooy suñu candidat, lii ak lii, xam nga li ma la wax, amuñu plan B nii ak xoolal fu ma mës a taxaw, laaj leen ko ay Abbas wala xam nga ñoom ñëpp, tout le monde. Mu leen wax par force da ngeen di am plan B, parce que kii pexe yor ay pexeem muy Macky Sall, topp Ousmane Sonko rek wàcc ko pour am li mu bëgg mooy lii nii tey. Après yéen ngeen bëgg ko may opportunité mu amaat boobu opportunité, man duma ko nangu jamais. Génne leen fenkat yi seen biir. Wax naa sànq ci Cheikh Bara Ndiaye, naa dina am ñu mu neex, am na, mais dëgg gi rek laay wax, je m'en fous, dëgg gi rek. Cheikh Bara du wax ko tu dëgg, Mara doomeram boobu du wax ko tu dëgg, lu mu wax day fen, mbubboo bës bi rek. Billaay wallaay, barke Muhammad, lu mu wax day fen. Moom waa jooju sant Ñas, lu mu wax day fen. Mu bari ci nag ñu bëgg ñu gis benn source de commerce muy Pastef, ñu ne nañ ci jafandu rek di leen utiliser nuñ ko mëne, di wax di fen. Bara Ndiaye taxawul fii ne yor na ndomba boo xamante ni ku ko takk doo dugg kaso. Cheikh Bara Ndiaye taxaw na fii ne, dégg ngeen ma bu baax, Cheikh Bara Ndiaye mii man alhamdulilah ba ma seedeel lii dëgg. Man tamit Bara dama lay seedeel lii dëgg, kàccikat nga, wóor na Serigne Touba, kàccikat nga, billaahi, te xam nga ko sama digganteeg yow ak Yàlla, waxoo dëgg. Dëgg gi ñun bu mënee dem ci Macky Sall rek mën na dem ci keneen. On est tous des Sénégalais. Toog nga ne Falla Fleur bul bi ma dajeeg moom, dama ne ko yow moom dañ laa soxla, yow demal toog fee parce que waroo dem ci manifestation yi nangam nangam. Xëy toogaat ci beneen télé ne xale bu ci ne sama papa wala sama yaay, xam nga li ma la ah, wala ku ci sa ndey ak sa baay tere, xam nga ah, yàqal na, xaw ma noo ko waxee, yàqal na la sa avenir wala lan ak lan, ñëpp a war a génn xeex. Yàlla may la xam-xam nga ne ba Ousmane Sonko 2025 tey bii, tey jii ma lay tontu nii, ah, kenn mënul tere mu bokk ci élection yi. Tey la 2000, waxoo woon beneen date de, fen nga. Tey la 25, tey la 25 février 2024. Li nga waxoon yépp dara amu ci, kon fenkat nga. Ba pare dolli ci ngay farandoo di fenaat di wax naan Mara fenkat boobu sant Ñas, ah, amoo numéro te lu mu wax ay fen la. Yow nga bëgg ci dugal sa bopp, ah, di may sénégalais yi ñu naan non yee Cheikh Bara génn na seede. Alhamdulillah ba sa waat. Man dama ne billahi wallahi wa taalaahi barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li may wax nii lu leer la. Moom Mara boobu di woote Mara bu, ah, sant Ñas, ah, fenkat bi, ah, day fen. Billahi wallahi. Yow ma yow nga war a waroo woon sax dugg ci émission bi, Cheikh Bara, parce que bi ngay wax xam nga ne da ngay fen. Yow sa bopp, Cheikh Bara Ndiaye, xam nga ne li ngay wax ay fen la, parce que da nga ne Assane Diouf nit dëgg la, sénégalais yépp xam ne moom nitu dëgg la, waaye dafa juum. Lu tax ma juum bis boobu? Ba pare daal ne Mara nag, xam nga maa ngi koy gërëm di ko sant ndax moo ma doon défendre foofu, moo tax ma défendre ko. Ci Yàlla, sa làmmiñ moo la fenloo. Loolu moo tax nga défendre ko. Lim la défendre moo tax nga défendre ko, mais défendre roo ko sa digganteeg Yàlla, ndax sa digganteeg Yàlla, wallahi billahi, am nga numéro Mara Niass, Mara Niass am sa numéro, Mara Niass am na numéro Assane Diouf, Assane Diouf am numéro am, Assane Diouf am na numéro Cheikh Bara Ndiaye, Cheikh Bara Ndiaye am numéro. Kon keneen ku ci dugg loo ci wax jéggal naa la, barki yonent Yàlla Muhammad, parce que bugguma nga dee ci bàkkaar. Ñoom ñëpp ay kàcckat lañu. Ba pare xanaa dangaa fàtte defaral Ousmane Sonko ndombo pour mu bokk ci élection yi 2024 le 25 février. Da nga ko fàtte xanaa? Boo mënee gis ne kenn mënta tere, kenn mënta tee bulletin Ousmane Sonko nekk ci biir urne yi le 25 février 2024. Tey le 25 ngay fen.